Ay ci jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum ami internet Jël bi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuyu kilifa di leen nuyu kilifa aada, nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di nuyu di dem tamit ci prison yi, nuyu ñëpp ñu fa nekk, di wax yéen bi diis na, yàlla na Yàlla oyofal yéen bi yëpp, teggi leen lépp. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne mooy Pikine, rond-point Dominique. Waaye nag nee naa dañoo ñëw tey fi nga xamante ne mooy Waalo Couture, di ko nuyu Waalo au passage, di ko sant bu baax a baax. Baye Mass, amaa nañ beneen sponsor, ndax Ñambur électronique suñu sponsor la, Sopp Nabi Shop suñu sponsor la, waaye am nañ beneen troisième sponsor mooy Waalo Couture. Waalo Couture nag, téléphone bi jël leen ko: 77 253 13 98. Bu ngeen ñëwee ba rond point Dominique, su ngeen wootee rek dinañ la fi fekk, dinañ leen wuy jël si, ngeen ñëw jël fii. Ndax macha Allah, ku fi dugg moom di nga yaañ, boo ñaawee sax boo fi duggee di nga rafet, macha Allah. Waaye tey dañoo ñëwaat si beneen champion, ndax dañ ko topp avant ak après ak plus, ndax nee naa ne lii plus la. Xam naa ñëpp dinañ ne Darso mi xanaa du mbëru, est-ce que du mbëru matu? Waaye nag xam leen ni rek ñun lii rek mooy suñu liggéey. Fu mbër nekk, boo ñu woowee rek dañuy ñëw defal la émission. Mu daan fi nag jël bu rëy ki nga xamante ne mooy Fils de Gora. Waaye nag daan na champion, ndax Fils de Gora, Darso moo ko njëkk a déggloo muñal. Kon ki la daan war na laa daan. Dafa am nag problème adversaire. Yéen booy, yéen laay waxal, jël leen ko ngeen bëreeg moom, ndax dafa bokk ci làmb, dafa bokk ci làmb. Làmb ji nag lu nooy amu fi, ku wër lu nooy booba nga génn ci làmb. Darso, nuyu naa la.
Oui Matu, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw, di nuyu sama yaay ak sama papa, di nuyu Saada ak Waalo Couture, di ko nuyu bu baax te naan ko aw ma fayam. Waaw, sax sama combat bu ñuy ket, bu ma ñëwee fekk ci kaw, day yëkkati lu baax jox ñu jàpp ci làmb ji. Mais bi yoon da cee gën a jàpp, ndax dama pare ñëw fi di ko remercier, mu jëlal ma mesure ne ma dama lay ñawal. Waaw, ba tax na moo tax ñu woo la pour nga teew.
Mais tey da nga génn fu nooy de.
Waaw, gis nga dem lépp moom la rek moo ko waral. Moom moo ma yàq nii tey.
Waalo moo ñaw lii.
Waaw, moo ko ñaw.
Mais Darso, lii rafet na de.
Non, ay ndaanaan la yor. Moom ndaanaan la ba pare aussi ay ndaanaan la yor ci kaw. Waaw, te fii moom xam naa ne ku fi nekk moom ndaanaan ngay doon. Di nuyuwaale soxna see toog tamit. Waaw, di nuyu waa tali mag ñëpp, menuisier yi. Waaw, di waxaat daal aw ma seen fay. Waaw.
Ayca, damay nuyu Saada, ndeysaan, day jàpp si combat Darso yi bu baax a baax a baax, ndax tey boo gisee lu tax ñu gën a yokk ñëw fii, moom def na ci ay jéego yu baax a baax a baax. Mu ngi góor jàppale ki nga xamante ne mooy Darso. Darso, keroog ñëwoon nañ sa kër, combat bi, mais boobu xam nga da ngay sonn, jotoo sant ñi ngay sant ñëpp, jotoo gërëm ñi ngay gërëm ñëpp. Combat bi, bëgg naa nga ñëwal ma ci combat bi tuuti balaa ñoo jàll ci leneen.
Non, làmb ji moom métti woon na trop. Mais gis nga borom bi def na ci ndox bu sedd. Li ñuy wax naan moom ku daj coono, borom bi da lay fay lu yomb, billaay. Te dama daj coono man moom, bu dul làmb ji sax man damay nangoo daj coono ci samay combat. Moo tax bu ma ñëwee fee rek day yomb, billaay wallaay. Loolu la rek, mais du dara, entraînement la rek nag moo ñu ko may. Waaw, di nuyuwaale suñu coach ak suñu waa écurie, ñoom Vie, ñoom Lofi. Maa nuyu di ñaanal ñu fa am combat, ñoom Xaarim Soose, Modou Lay Soq ak Rongoñ, sama doomu nday am na combat la 19.
Waaw, Rongoñ tam mooy lan?
Waaw, Sam waay la, mooy ki ma doon sotti bagage yi rek. Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam lu sedd guy, ndax day sonn samay combat, moom boo yëpp dañ ciy sonn. Waaw, làmb ji moom noonu rek la mënoon demee matu, billaay wallaay, ndax daa am lu ma doon bëre waale.
Lan nga doon bëre waale?
Non, loolu kax garaawul.
Waaw, wax ma ko.
Affaire de mbër la.
Wax ma ko rek, lan
Non, mooy loolu nga waxoon naa la ku ñu dee da ngay ñeme. Te waxoon naa la tamit jiitu jàq ja taxut a doon imaam. Waaw, noonu la demee nag. Mais gis nga de, non, ak garaawul.
Waaw, waxal rek.
Moom dama koy ñaanal rek moom it bu amaatee combat, kon li ma la waxoon rek. Pour dul adversaire u Pikine, borom bi defal ko ndam, ndax moom champion la, Baye Fall la. Waaw, di ko wax nag lii du defet. Man bu ma ko daanee war naa ko daan. Waaw, ndax ay magam ñoo fi jaar ma tëral leen. Waaw, ñi dëkk yëmbal ñëpp xam nañ loolu bu baax a baax a baax. Moo tax mooy loolu, ma ko naan lii du defet. Waaw, moom ndaanaan la, ndax ñëpp dañ ma fee bàyyi mu jël ma. Man nag samay morom dañ ma war a jël.
Ci loolu laa jëm si kay.
Billaahi.
Darso, lan moo tax say morom nanguwuñ laa jël?
Non, man xaw ma sax. Barki Alxuraan, bu dee doole ëpp ma leen doole, dàqu ma leen bëre, ëpp ma leen sañ-sañ tamit.
Est-ce que du at bi danaan prix rek nga saax saaxe?
Non, man du ma saax saaxee. Arbitre bu nee piip moom, làmb moom moo baaxoo noonu. Arbitre bu nee piip bu la ak ku nekk ak ni muy bëree rek. Waaw, am ñoo xam ne moom attaqué lañ mëne, am ñoo xam dañuy xaar doog a attaqué.
Man nag moom mënee naa lépp, ndax suñu coach su jàngal na ma lépp. Jàngal na boo dawee song ma li ma la war a def, bu ma dawee song la li ma la war a def. Moo tax nga Fils de Gora dafa waxoon mooy ñëw, ma taxaw xaar ko ba sonn ñëwul, te gisa bi ma ñëwee dafa métti ci moom. Waaw, noonu la demee.
Kon daj na ja ay kii daal, ay bagage ci suuf.
Non, mooy loolu. Ba ma ko jëlee daa
jël nga ku yow jëloo ku.
Man non.
Darso jël nga ku waay.
Ku bu tax ñu naan ku jëluma ko de, mais bu dee sato jël naa ko. Waaw, jël naa ku, jël na ku. Waaw, ndax bi ma koy sàcc faxas naa ko, sato daw sàcc ko. Nee naa leen man du ma bëree cabaxal kese. Ñu bari nag dañuy foog ne caxabal kese laa am, mooy loolu. Te yeneen samay foor dëgg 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 sax bëreegu ma ko ci làmb ji, barki alxuraanu karim.
Ñeme
Billaahi billaahi wallaahi wa taalaay.
Yow li nga fi def lépp.
Moo sama foor dëgg dëgg bëreegu ma ko, daaneegu ma ko mbër.
Darso toogal waaye yow tamit.
Non, yàlla baax na, yow li ci kanam raw li ci bët. Incha allah.
Mais dañuy ñëw ci adversaire potentiel yi fi mu ne nii. Darso, ñan ñooy seen adversaire potentiel?
Ma waxaat la ko rek, du ma ci jóg. Ñoom Mor Kankang ak Baye Ndiaye numéro 2 ak Kaw Gourdin, même kii booy bi dëkk Caaru Daawda Fall, maak moom rek laamu la ak jeex jaamu. Ñoo ñëpp samay morom lañ, samay naataango lañ tamit. Kon dañoo war a bëreeg man, billaahi, ndax làmb ji waruñu fee nekk di dawanteeg yooyu noonu di teggi.
Làmb sax lu nooy amu fi.
Amatu fi. Léegi ñëpp ay entraîné, ñëpp a xam yoon bi. Moo tax dañoo war a jëlante daal, ñun ñooy mayante xaalis suñu biir. Waaw, di leen wax nañ ma jël ma bëreeg ñoom.
Mais yow ñaabu ndaw armée sax sa digganteeg ñoom, ah ñaabu ndaw ak armée. Làmb la.
Làmb ju neex a neex.
Suba doo wàcc stade.
Maa ngi foofu incha allah ci kàttanu borom bi. Waaw, dinaa ñëw sampal leen de.
Grand combat boobu kay ku daan rek.
Dinaa ñëw sampal leen incha allah. Waaw, ci kàttanu borom Incha allah.
Kon ñu xaar Darso suba arène nationale. Di nga yëngal arène nationale.
Dinaa ñëw, dinaa teew, dinaa ànd ak gaa yëpp.
Di nga wàcc bàqu.
Wàcc bàqu, yëngal lu neex.
Daal di
dem toogiwaat ci kaw.
Ayca, dañuy pause ci moom rek, daal di dem ci Saada. Bu ñu fa jógee jaar ci wàllu couture balaa ñuy ñëwaat moom muy sant. Waaye bravo, ma ñëw nii rek.
Demal ne mbër.
Ayca Saada, nuyu naa la.
Waaw, maa lay dolli siyaar. Maa lay dolli siyaar matu, di nuyu Sénégal, di nuyu sa mbokk internet yooyu ak say téléspectateur. Waaw, di nuyu sunu grand Waalo Couture, parce que ku santul doomu aadama doo sant yàlla sunu borom. Mais moom dafay grand bu baax, wax dëgg fa yàlla. Ba ma ko xamee gaa yàggul, mais dama fiy gis ay champion mbër yu muy jàppale, mu ñëw wax dëgg fa yàlla ñu boole ko ak sunu raq bi. Saa bu ñu fi ñëwee mu teral ñu. Comme teral boobu nag mu ñuy teral, amaana mënoon na ko ci woon bañ a fekk, mais da ko ciy def te yàlla rek tax. Comprendre nga? Waaw, di ñaanal Jibi Yaata yàlla fëggaat boppam, xam nga, may ko wér. Di nuyu sa mbokk menuisier yëpp, rond point Demane ba Pàq Lambaay, ñëpp maa ngi leen di béggee, parce que ñoom saa bu dara di bëree dañ siy def seeni xéewal. Dara nag suñu raq la, suñu doom la, suñu jarbaat la. Encore une fois di ñaan promoteur yi may ko combat te yàlla rek tax.
Mbër yi da bañ a daw.
Dara agent am sax, xam nga, dara daanaka may agent am, mais berex booy xool sax man duma agent, parce que gars yi agent dëggantaan njaay mooy toppatoo combat yeeg affaire yooyu noonu. Mais man boo ma wooyee dam naan la wa utal adversaire ba pare. Ku wootee barki yonent bi naan la xoola boo ko utee ba pare, après lu des man naa ko gérer. Mais ki may woo mooy wax adversaire, moo may waat ne ma daw na.
Ah.
Wallahi azim, ba après combat bi nii Tony mook dara dafa logique, loolu làmb la. Au contraire dara moo war a bañ, maa ko ëpp ay combat, maa ko ëpp victoire. Mais soit lutte simple beeg léegi gars yi lépp lañ moderniser franchement, ba pare dañ koy médiatiser. Moo tax yenn mbër yi sax ñu xam leen. Mais bu fekkee mbëru arène kese la, dara du seen moroom. Te nag lu ci kanam raw li bët, ku ko jëlul léegi nii day gën a metti ci yow. Parce que dara weesuwul muy bëre amul dara, duñ gis kenn. Mais buñ demee, xam nga nee sànq mi ngi la koy wax, nee na kuñ dee da ngay ñeme. Moom dañ ko dee. Xam nga buy am combat wàllu couture da siy jàpp, gis nga Baye Fall yaa ngi ñëw, menuisier yaa ngi ñëw. Xam nga te incha allahu rabbi ku ko jëlul combat bi saison bii nag duñ dem waalo, mais saison bu stop dinañ ànd ak Mamou Moussa dem waalo gën a defaruwaat, barki yonent bi. Waaw, di wax nag waa Pikine place baa ngi nii. Waaw, bërëb di wax sa mbokk yëpp nag, bërëb baa ngi nii, man bërëb bii laa am. Franchement ku fi ñëw def commande du tardé, duñ la ñëwal lu xabaabal. Waaw, kii nag du ñooñu noonu nag naan ay kii di tooñ sam père Max Margan, kii du baax yaay couture de, kii waalo couture la, moo mën ñooñu ñëpp. Waaw, waalo yëpp dañ si jàpp nag incha allah, di nuyuwaat gaa yëpp. Waaw matu, kii tollul ni mbër yi, Kii gis nga làmbam du ay gàllaaj sax du feeñ, au contraire yaa koy jekk ci gàllaaj, mais moom bëri lay indi ñëw daan. Nag gars yi ngir Yàlla ak yonent bi ñëw jeex jàmm mook sa waay combat la. Mais kii jeex jàmm mënul daan Ibou Afia, ñuy proposer Ibou Afia dara. Dem na ba si biir sax bëgg a bëre, mais làmb doo toog chaque jour nekk benn dynamique bi, gars yi duñ la xam. Xam nga di nuyuwaat Abdou Salam bu baax, moo ngi def tout pour booy bi bëre. Mais instant yi ñun amuñu problème mu promoteur, problème mu adversaire lañ am. Comme gars yi na si ñëw ñëpp jàpp. Xam nga di sant waa ginnaaw raay, parce que booy bi bu bëree quartier bu mu dëkk, wax dëgg fa Yàlla ñëppay génn en masse. Waaw, gars yi nag buñ si waree ñëw jàpp mettiwul dara, seen doom la. Du ñun ñooy jóge tali bu mag ñëw ba ginnaaw raay di ko jàppale. Certes atelier lañ sekk ak nit ku baax boole ñoo moom ne ko nañ ko jàppale muy jiwi ama di ko di ñaan Yàlla fëggaat boppam ba mu ñëwaat. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp. Merci Matou.
Ay ca kookoy saada cëy dafa xër ak xër ndeysaan, daa xër ci nga xamante ne mooy dara, comme ni ko gars yi waxee dara. Dañuy ñëw nag ci borom Walo Couture. Baye Mass, ay ca bu baaxee ñu dem. Nuyu naa la seen bi.
Man lay fay.
Noo def? Bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, madame.
Dañuy dugg tuuti, dina sàcc tuuti ci émission, maanaam ci sa carrière, foo jaar tuuti ba mën a ubbi lii?
Waaw, sama carrière moom yaakaar naa fu ma jaar si tailleur moom bari na. Ndax dama juddu sama papa di tailleur, sama yaay di tailleur, sama famille ñëpp di ay tailleur. Con boog mën naa wax lu mbëri naan xaalisu mbër la leen ngénte, man xaalisu tailleur lan ma ngénte, ndax sama famille ñëpp ay tailleur lan. Sama yaay day ñaw, sama papa da doon ñaw. Sandaga laa jàngee ñaw nag, presque ñaw def naa si 22 ans. Con duma si gan, jaar naa si fu metti, jëli naa añ presque ay 5 ans, débuté benn machine ba tey suñu borom def lii nii yëpp.
Ayca, parcours bi baax na, palmarès bi tam ni ñu mbër yi waxee tey moom yëfi mbër lañ koy defee de. Baye Mass dañ ko naan palmarès bi baax na, palmarès bi riche na. Kañ nga ubbi atelier bi?
Fii nii nag 2017, fin 2017 laa ko ubbi. Waaye amoon naa place Dakar Sandaga 2012, ndax sama atelier papa laa nekkoon. Après sama papa ba mu décédé, après mu dem ut sama place bopp Sandaga. Def naa fa presque 2012 laa fa am atelier ba 2017 si laay soog a ñëw fi Pikine. Waaw, wax dëgg Yàlla tamit ba ma ñëwee Pikine tamit rëccu wu ma ko. Li may wax chaque jour rek, mbëru Pikine yi fii seen place la. Ñoom ñëpp, muy Eumeu Sène, di Ama Baldé, di Boy Niang. Boy Niang moom yëre yi mu mën a sol, tabak seet, koriteeg, gàmmoog lépp ba gàmmu Tiwaawan bi, yëre yi mu mën a sol man maa koy ñëw. Mbëru Pikine yi daal dama leen di wax ñoom ñëpp, ay ñoom Jacob ak ñoom ñëpp, ñoom Babacar Baldé ak ñoom ñëpp, at dara ba si dara mi, ñoom ñëpp yëre yi ñuy sol moom wax dëgg Yàlla pare naa pour di leen solal fépp fu ñu dem.
Doo ci boole mbëru Géejawaay?
Non.
Ak mbëru Parcelles yi?
Bàyyi ma yem Pikine Ñun deretu Pikine moom ñun dañuy sot.
nag. Yow daal Pikine rek. Ah, dégg ngeen Walo Couture lu mu wax? Dégg nga Walo Couture, Modou Lo bu fi ñëw de. Walo Couture nee na moom waa Pikine rek lay ñawal. Nga ñawal dara lu rafet lii mu daal di koy sol sañse si sa digganteeg moom ak.
Waaw, dara moom wax dëgg Yàlla tamit nit ku baax la. Saada mii moo présenté dara, waaye depuis boobu ba léegi aussi tamit lu baax rek la may woon fu ma fekk grand grand grand. Am na samay emprunté yi liggéey si kaw fii, ñoom ginnaaw raay lañ dëkk, moom ñoom ñoo bokkoñ ay ñoom Pape Demba ak ñoom ñëpp. Combat am booy ñoom ñëpp dañuy dem. Di wax waa ginnaaw raay tamit ñu gën koo jàppale, ku ko jàppale ñu jàppale champion, ndax champion yombul, te nit boo dëkkee si gox war na am champion boo xam ne saa yi ñu waxee dëkkuwaay bii rek moom dina génn taxaw. Te dara mi wax dëgg Yàlla bu ko waa ginnaaw raay jàppee duñ ko rëccu.
Lan nga koy conseillé?
Non, mu gën a góorgóorlu. Mbër moom ñaar moom moo am nangul entraîné, xaw a jàpp sa ñàmbur ba détails yi bari bul si dugg, ndax moom chaque jour man mbër loolu laa koy mbër moom bu gudd bu gàttee tànk rek mun na def carrière bu baax, waaye mbër bu guddee tànk rek fu nekk na gis ko fa, fu nekk na dégg ko fa, jigéen bu nekk mu ànd ak moom rek bu amul sens carrière am du gudd.
Kon daal loolu nga koy conseillé.
Waaw, loolu laa koy conseillé moom.
Kàddu muñu lan ngay wax say clientèle?
Non, samay clientèle moom wax dëgg Yàlla tamit aussi ñoom di leen remercier rek, ndax man ak ñoom xamante nan partout, ñu nekk France, ñu nekk États-Unis, Mauritanie, Burkina, fépp ci Afrique xamante nan man ak ñoom. Seen ay commande saa yi ñu ko defee fët fët dama leen koy dóoral yónnante.
Commande du tardé?
Non, du tardé.
Des fois du tardé.
Non, wala dafa Wala daa efficace.
Wala waxal waaye. Ay ja wàllu fàttali waate leen numéro téléphone bi.
Numéro téléphone moom 77 la. 253 13 98.
Amul benn.
Non, yéen moom dinaa leen gérer. Boo leen di dem làmb moom ma leen di solal si affaire waale yi boo leen demee di ko jàllale.
Ayca, mu ngi nii ñu toogoon nag Walo Couture.
Nee naa leen dañuy innover ak Jëli bi, dañuy innover, ndax léegi boo gisee bàyyi ma sama caméraman bi nee na matu léegi nañuy innover, bu ñu yem ci làmb kese. Nee na nañuy tapp fii di tuuj fii di tuuj fee di tuuj fee, ndax nit ñi ñoo ñu koy laaj. Nee naa la site internet bi nga xamante ne mooy Jëli bi, dem leen ngeen abonné, ngeen laal seen cloche de notification. Dañuy delluwaat si nga xamante ne mooy Darso, mu daal di sant nag, gërëm, sant mbër nag du jeex, waaye bu ko jeexalul dinaa ko dagg, dama koy dagg. Waaye di gërëmaat bu baax a baax a baax sama caméraman bi Baye Mass, le jeune caméraman, kenn du moom ci mim réew. Waaw, mbër mu yàqu la nag, am na combat nag gars yi. Ayca Darso, sa kàddu bu mujj ak ñi ngay sant.
Sama kàddu gu mujj moom, waaw, di Saada wax sànq, damay nuyuwaale ji bu baax a baax, di ko ñaanal, ndax keroog bi ñu jógee saat bi ma daanee direct laa def ba gàlleem, jubal si foofu, ne ko jibi li nga ma conseillé loolu laa bëree. Waaw, te moom it conseillé na ma, ndax comme ni ma bëree nii wax na ma si dara daal. Waaw, ñàkkul xam na làmb daal moom, ndax lu mu bon bon daan na fooyee mbapat. Waaw, di ko nuyuwaale bu baax, di ko ñaanal Yàlla fëggaat boppam bu mu jugaat nekk ci lam nekkoon. Waaw, di nuyu sama waa dëkk nag ñëpp, waa Kédougou. Waaw, damay sant Saada, di sant Waalo mi aw ma fayam. Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, waaw, borom bi gën a yokk xéwal yi ba moomu am magasin fu ne daal. Waaw, di ko ñaanal bu baax loolu. Di sant waa Tali mag menuisier yi, di sant waa Ginnaaw Raay, waa Pikine 200% bi ñëpp ñëpp maa leen di sant, di sant Zoro, di sant moo coach Lopi Vieux Touré, ñëpp waa équipe bi bàyyiwuma kenn, ak suñu président Malick Ñing. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñëpp ñu ma jàppale, ak Ndiaye Ciss. Ndiaye Ciss maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci bu baax. Waaw, ay ñoom Baba Fall, ñoom Ibou Xay, Séeri Mami Xay, jàpp na ci bu baax a baax, ñoom ñëpp, ak Bamba sama xarit bu nekk États-Unis, maa ngi koy ñaanal moom it bu baax a baax, jàpp na ci. Ñoom Bas Ndooy, ñoom Talla Koli, ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, ba bàyyiwuma kenn daal, menuisier yi. Di nuyu sama waa koñ tamit bu baax, jàpp nañ ci, maire yi, ñoom wëx Asbaara papa, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn daal. Waaw, maa ngi sant ñëpp, bu ma limee jëmee jum maa ngi. Waa doogo sama nit la kooku, kooku du ma ko fàtte ci dara, sama laqal la nag. Billaay, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal moom it. Waaw, di ñaanal ñëpp, ay ñoom Lamine ak ñëpp, maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, di la sant yow mi, di santaale Baye Mass, ndax sonn ngeen trop boobu ba léegi yéen a ngi ci. Billaay, di leen ñaanal rek. Waaw, site bi dem ba doon télé bu mag a mag. Billaay, Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, incha Allah, wasalaam.
Ay ca delluwaat di sant ñëpp, di gërëm ñëpp bu baax a baax a baax. Nee naa ne nag yéen sama abonné yi aw ma seen fay, ndax vraiment maa ngi gis abonné yi mu ngi gën a jóg bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi kontaan bu baax a baax ci waa Jëli bi, groupe Jëli bi nag maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Di leen wax nag ngeen waaj drapeau bi le 12. Ouzin Production daf ma tuddee drapeau le 12 novembre. Te Ouzin, dama lay santaat bu baax, di la gërëm, ndax yàgguma ci làmb, amaguma ci sax at. Dama fekk samay morom nga yëkkati drapeau tuddee ma ko, danga maa sagal ci sama biir morom. Waaye nee naa la keroog la 12 doo ko réccu, ndax mbër yëpp bu leen fekkulee ci stade bi du ngeen am fu ngeen toog, ndax man su ma àndee dégg nga wàllu couture nee na mooy ñaw yëre bi may sol. Waaw. Ayca Baye Mass, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Vraiment xale la boo xamante ne sonalu ma ci dara, sonalu ma ci dara, fu ma ko woo rek muy fa. Di gërëmaat famem bu baax a baax a baax, ñu yëkkati ko teg ko ci samay loxo, parce que xale laa rek, munuma dara, def ma dara. Tey ji su waxee rek buy publicité rek, bu lu muy wax danaan sama patron la. Maa ngi koy sant bu baax, di gërëmaat encore une fois famille bu baax a baax a baax. Waaye nag nee naa la sama yaay du ma ko fàtte. Nee naa la pecc bu liir bu neexee rek nday jaa tey ca mbagg ba, te sama baay tànnal nga ma ndey ju baax. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen wax nag Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba lii ma nekk nii dem di leen ci teral, di leen ci teral bu baax a baax. Di gërëmaat encore une fois place bi muy Wàllu Couture. Nee naa leen numéro téléphone bi jëlaa leen ko: 77 253 13 98. Yéen mbëri, ñëw leen fii ci Wàllu Couture mu leen di ñawal. Nee na nag mbëru Pikine yi kenn sa lay ñëw la, dee leen làqatu di ñëw. Ay ca di gërëmaat femme bi ñu fi fekk, ummi, di ko nuyu bu baax. Waaw, jongoma la nag, dee leen ñëw fii, am na kii secrétaire bu jongoma bu fi nekk. Ah, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ak beneen mbër rek. Waaw, ak yeneen i feem, xaar leen ñu ngi ñëw. Ay ca bàyyi ma.